Ngir waajal bis bu mag bi nga xam ni Serigne Mountakha Bassirou moo ko sant Serigne Amsatou ak waa Hizbut Tarqiyyah ak mbooleem ahlu xasida. Tey jii ci dimanche ji, Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou yebal na délégation bu am solo ci daara Hizbut Tarqiyyah ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, waaye ñu fekk fi jëwriñi Hizbut Tarqiyyah gépp, rawat na seen njiit lu am solo li nga xam ni taxaw na tem ci bés bi jaar yoon. Ñu amal fi ay waxtaan yu am solo ngir boole ñaari comité yi: comité bi nga xam ni moo doon taxawal màggalu xasida yi at mu ne, waaye tam ak organisation bu Hizbut Tarqiyyah ngir ñu mën a dundal bis bi ni ko sëriñ bi bëggee. Mboolem li wër jumaa ji ba pencum sëriñ Souhaïbou, pencum sëriñ Basiru, ba ci penc yi nekk ci dëkk bi yëpp, ñu fexee def organisation yu tax askan wu bare bari mën a génn, mën a durus ni ko sëñ bi bëggee, te lépp mu doon ci ni mu gën a mucc ayib. Tey jii lañ doon amal jotaay bu am solo bi fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Bàyyiloo yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
La mosal ne ba ren jii nag, Sëriñ Mountakha Mbacké mu di Sëriñ Touba jox ko ndigal lu rëy rëy rëy, wan ko ne ko nañu waajal bu ci dub xasida bu mag boo xam ne ci benn fan la ci weeru Muharram mi ñuy dënmal, nga xam nañ koy waajalee, yaatal ko yaatu ba mu yaatu lool. Bi mu ko defee nag, mu moom sëñ Mouhamadou Mountakha, mu bi mu joxee ndigal loolu sëñ Amsatou Mbacké, mu woo sëriñ Youssou Diop bi nga xam ne mooy jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, jox ko ndigal moom itam ci mu féetee ci lépp luy organisation. Mu mel ni kon ndigal dafa am ña ndigal dafa ëmb ahlul xasida gi sëñ Amsa Mbacké jiital ak Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne ñoom lañ teg seen loxo ci loxo seen loxo organisation bi. Léegi nag ci loolu ñu gis ni kon ñun waa ahlul xasida ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw sëñ Amsatou Mbacké te di ko liggéeyal ci wàllu xasida at mu jot, ñu gis ni kon mënuñoo ñàkk a gisee ak Hizbut Tarqiyyah, toog ak ñoom, tënk ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne programme bi benn lay doon. Weesu na sax mbooloo mi aju ci sëñ Amsatou Mbacké ak Hizbut Tarqiyyah, ndax sëñ Mountakha ko xam-xam ne boole rek moo ko ñor. Moom bu joxee ndigal li, murid gépp la génnewu ci kenn. Waaye nag comme ñun ñoo gën a jege, li ñuy wax ku gën a jege gën a yey, comme mbir mi ci loxol sëñ Amsa la ko teg, organisation bi teg ko ci loxol Hizbut Tarqiyyah, ñu ne kon waa kër sëñ Amsatou ak Hizbut Tarqiyyah nañu dajee, xool, tënk, waxtaan, nos ba nga xam ne li ñuy def benn lay doon, ñu yëkkatandoo di tegandoo ba li nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee ñu mën ko amee noonu, incha Allah buñ ci yeggee.
Waaw, tey ci waxtaan yi ak échange yi ngeen fi def, lan ngeen jàpp ni moo ci war a mën a génn?
Waaw, fi mu ne nii li jotagul, dañuy door a tàmbali, ndax tey mu defe naa mooy ndaje mi njëkk ci ahlul xasida ak Hizbut Tarqiyyah. Waaye nag fii buñ fi jógee moom, liggéey yi nii la ñuy nos, maanaam ni Hizbut Tarqiyyah xalaat ne noonu la koy jaaree pour jëfe ndigalu sëñ bi, ak ñun ni nga xam ne moom lañ xalaat waa ahlul xasida ni noonu lañ koy jaaree. Loolu dañ ko bëggoon a boole mu nekk benn gisin. Ci liggéey boobu lañ tàmbaleegum. Waaye nag li wér te wóor moom mooy liggéey bii ñu def nii bu sottee ba ñu dellu, léegi nag commission yi dañ koy boole, lëkkaloo gi ànd ba nga xam ne léegi liggéey rek moo ci des. Su ko defee nag lépp loo xam ne lii bis bi da koy laaj, tàmbale ko ci li ci jiitu muy jàngum xasida, durus ko ak jàng ko ci mu jëm ca kaw, lu aju ci loolu ak lu aju ci organisation bi, mbaar yi, barab yi ñuy toog, wàllu ndox, wàllu xat-xat, loolu lu koy fànq, wàllu séddale ay xéewal, lépp lu aju ci liggéey bi rek, looloo lañ koy ànd di defe ko li nga xam ne noonu la ko bis bi laajee. Ci nos googu nag ci lañ nekk nii, moom mooy jéego bi ñu mën a wax ne mooy jéego bi njëkk ci wàllu ñaari kuréel yooyu daje ba mën a nos.
Seen ndongole Mourtala Gueye fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ngir TS TV.